Salaam.
Mais gaynde, ziar naa la.
Delloo ziar, Alaaji Bës.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant, alhamdulilah.
Mais lan laa war a wax? Xaw ma ndax Moussa laay wax wala Serigne Ndiaye 2 wala Coriace. Hein?
Dégg nga?
Ma ne xaw ma ndax Moussa laay wax wala Serigne Ndiaye 2 wala Coriace.
Ah, bu la si neex rek nga wax, xam nga ñetti tur laa am.
Hein? Bu ma ci
Bu la si neex nga wax, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Mais mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla ba, alhamdulilah, macha Allah.
Na ngeen def ak préparation combat boo xamante ni xamuñu kañ lañ koy bëree?
Waaw, métti rek, métti métti, mais sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Macha Allah, ñëpp ngi
Waaw, di la nuyu yow grand Beuz bu baax a baax, di la siyaar.
Dëgg la. Mais lan nga woowee grand?
Xam nga, di nuyu suma
Man dama la mag, man dama la mag.
Non, xam naa ne même bu dee ñaar ak ñett yaa ngi ko magee.
Ah, mais yow ban année nga?
Man sama at kay ñoo ma ko wax fii, gars yi di wax leen quoi.
Non, mais vas-y, vas-y, boo waxulee at bu normal bi rek dinaa, parce que man xam naa ban année nga, mais boo wax yow ban année nga?
Man 94 laa judd.
94. Waaw, 1994, yaa ngi toll ci ñaata at instant yi nii?
Instant maa ngi ci ay 26 ans.
26 ans. Ah, loolu de man am na ku ma ko mus a wax de, mais man waxuñ ma woon 94 sax, 95 lañ ma waxoon, kon côté boobu la quoi.
Waaw, mais xam nga fee 94 quoi.
Ok, mais corpulence bi nii, macha Allah, judd 1994 am corpulence bu toll nii, lan la? Entraînement la wala naturellement macha Allah ci juddu bi la?
Waaw, macha Allah nag, sama waajur, sama famille bu ma bokk nekk ci famille boo xam ne ay famille yu mees lañ quoi, macha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, mais bi tamit nag da nekk suñu kilifa tamit teg ci yoon di ñuy tàggat ci ay entraînement yoo xam te nii, macha Allah daal, vraiment.
Dëgg la. Mais Serigne Ndiaye de, yow da nga juddoo ci famille wu làmb, famille wu mbër, wala bokk da nga judd rek bëgg làmb? C'est bokkuloo ci famille boo xamante ne mën na ne da nga am nijaay wala papa wala maam buy bëree?
Mais Beuz, yaa may wax mais mu nuyu gars yi ma seen xanaa sax dégg leen sax xanaa. Yaa may wax.
Non, da leen nuyu, mais xaw bàyyi mu da nga may kii instant yi entraîné, xam balaa ñuy tuus da ngay acapella, xam nga ñu ngeen koy defee noonu yéen.
Non, instant fii làmb ji fekk tuusu ko moom nekk koo ci làmb ji, foog nga tuus dugg ci làmb ji. carrément.
Waaw, Mais balaa ngeen di tuus, xam nga da ngeen di am fu ngeen di fi ngay jaar ak tëggkat.
Da ngeen lagaat quoi.
Waaw, garaaw, nuyool gars yi lay seetaan yëpp, c'est que nuyoo mbër bi tamit nag, xam nga mën nañ fi def 3 fan doo pare.
Waaw, mais non, ah, mais comme ni nga koy defee am ko d'habitude rek, sant Yàlla bu baax, di sant bi sant suñu waajur.
Amiin.
Xam nga, di nuyu Père Seck, Yàlla bàyyi ko fi, Socé Gueye Camara, di nuyu suma coach, di jaare suma coach Max. Xam nga, waajuram bu góor moo wàññeeku bu yàggul dara.
Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xam nga, di nuyu waat suma papa Tafa bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi, di nuyu suma mbokk yi waa Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Bëri, Ndiaffate Socé ak 75 village yi ko wër yëpp. Di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yoroo màggee fi. Ak waa Golf, waa Ndari, di bëggee ñëpp. Di leen jaajëf bu baax.
Di nuyu Sénégal, di bëggee Sénégal yëpp.
Waaw.
Di bëggee Sénégal yëpp, kontaan ci yow. Mais da nga juddoo ci famille wu làmb, da nga am sa mag wala sa maam wala sa kenn ci sa famille kuy bëree wala?
Waaw, sama côté papa ñu ngi ma doon wax ni sama maam mbër la woon, ñu ko doon Saafuri, waa Bawol la.
Waaw, Bawol la woon.
Saafuri, waaw, sama papa côté waa Bawol la.
Yow waa Ñaafat ci côté papa nga nekk Ñaafat wala ci côté yaay?
Sama côté sama yaay mooy waa Njaafat. Sama yaay mooy waa Njaafat. Ba sama côté yaay tam, sama ay nijaay mbër la woon, sama maam mbër la woon. Sama maam mu nekkoon Saabaxa Bosco. Képp ku nekk tund Saloum, non, Bosco bu njëkk, Bosco bësal. Waaw, mu Njaafat, képp ku nekk tund Saloum rek, boo xam ne bu ñu la nee Bosco di nga xam ki Bosco bësal. Waaw.
Dëgg la. Kooku kan la bokkal jamono ci mbër yu mag yi?
Xaw ma ay kiyoom carrément nag.
Mais champion la woon.
Waaw, mais des fois maanaam voyage benn village, ñu ne ma sa maam champion la woon yéeg nii, mais waxuñu exactement kan la bokkal tund foofu, waaw.
Nga judd rek bëgg làmb. Kan mooy ki nga xamante ne moom nga nekk di seetaan ci sa enfance, mu impressionné la ba nga dugg ci làmb? Parce que 94 yàggu na, 1994, kan nga gën a seetaan ba mu impressionné la ba nga dugg si ci làmb?
Waaw, parce que sama papa Tafa Gueye. Seetaan naa ko, seetaan naa ko, seetaan naa ko, mais dama si xaw a sàcc tuuti rek. Moo Xaadim Njaay. Moo Xaadim Njaay, dama si xaw a sàcc tuuti nii rek. Waaw, je me rappelle très bien, dama defoon yaram neen suba, yaram neen, ma maa ngi xale bu ndaw daf yaram neen di daw, mais mu si dóor dóor métti.
10 ans nga amoon boobu, ndeysaan.
Te boobu xaw ma sax luy làmb, mais ni mu jàppee loos bi wëndeel ko nii rek. Ak ni cool yi bëree noonu rek, maanaam gars yi ful bi ak yooyu dugg si.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, am na solo. Donc mun nañ ne kon ci ay bi nga amee 10 ans la la Tafa Gueye impressionné. Mais à part Tafa Gueye, kan nga gën a seetaan ci sa ndaw?
Waaw, à part Tafa Gueye nag, wax dëgg Yàlla, seetaan naa sama grand Forza tamit. Forza.
C'est affaire bi teg xel bi nga war a bàyyi, xam nañ ñëw fi toog war a waxtaan. Xam boo fi teg xel ma xaar nga seetaan ay Balla Gaye, seetaan ay Modou Lo, mais di ma teg xel bëggoo tudd ñooñu bañ waa Fass mer. Xam nga Serigne Ndiaye, bàyyi loolu, waxal rek fii on est nous dans.
Non, du question teg xel, mais xam nga li nekk si li ma posé laay tontu. Man, je suis naturel.
Il communique bien, c'est le fils de Tafa Gueye.
Xam nga si li ma posé rek, xam nga ci laay tontu.
Il communique bien, macha Allah.
Xam
Il communique bien. Mais Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ñoom, yow bi ngay nekk xale di màgg, Balla Gaye bu muy dugg si làmb 11 ans nga am, Modou Lo bu muy dugg si làmb yaa ngi am ay 12 ans à peu près. Ñoom 2005 2006 la ñu commencé toj. Donc 2004 2005 ba 2006 yaa ngi am 10 ans, 11 ans, 12 ans. Nga gis ñoom bi ngay màgg nga leen di gis ñuy def ay jël yu rëy yu spectaculaire. Mais kan moo la ci impressionné ci ñoom Balla Gaye, Modou Lo, un peu plus tard Eumeu Sène ñëwaat ay 2009 2010 di wane boppam, ku la ci impressionné ci ñooñu?
Waaw, si ñoom ñooñu, Balla Gaye impressionné ma trop. Waaw, pour dire vrai quoi, parce que je me dis que d'ici 5 ans nga ñëw ak sa gëm-gëm, maanaam fekk fi ay ponkal yoo xamante ne nii, xam nga, leer na ne ñii ay mbër kaamil lañ, duñu ay mbërantu, ay mbër kaamil lañ. Kon may nañ booy bu ne chance nga kale. Te boo kalee doo dabewaat. Mais moom mu ñëw ak gëm-gëmam ak mentalam de fer. Ñëw ne li ngeen gëm nii, man gëwuma loolu. D'ici 5 ans damay téye làmb samay loxo. Imposer leen, dal leen avec la manière. Wax dëgg Yàlla, loolu moom étonné na ma trop quoi.
Loolu impressionné na, macha Allah. Est-ce que yaa ngi rêvé bëri ku mel ni Balla Gaye ci làmb?
Waaw, mais ku li nga Olof Ndiaye wax sax, borom bitig mbagg boo gis, boo ubbee xool magasin moo si nekk. Ñooñu suñu ay grand la, suñu ay lépp lañ, mais tey mbër bu ndaw boo gis tey ñaan na Yàlla bëri sa ay grand ci làmb.
Dëgg la.
Vraiment.
Dëgg la, dëgg la, am na solo. Waaye Serigne Ndiaye 2, ban làmb la njëkk a takk ngemb ne tey day bëri?
Waa, si sama école. Sama école laa affaire interclasse yi. Waaw, boobu maa ngi def quatrième. C1. Suñu école amoon théâtre, ñu bëre par classe classe. Temps théâtre moo waroon bëre xaw ma kan. Ñu teg benn butéel Coca Cola bu 200. Lañ tegoon. Ma jël tournoi bi, mbooloo mi topp ma sama kër nag. Sama papa doomu dóori met, doomu dus doomu dóori met, non, lamb da nga koy bàyyi. Mais depuis loolu la ma affaire lamb commencé dugg quoi. May làqu dem di bëri ay, waaw, di làqu di bëri ay mbapat, ay Cité Fadia, xam ay golf, xam ay Guédiawaye, Pikine, di sàcc di bëri foofu ci mbapat yi.
Ok, boobu yaa ngi woon ci Fass wala duggagoo Fass?
Non, boo du Gris Fass, Gris Bordeaux Modou Lo laa fa dugg bu yàggul.
2012.
Gris Bordeaux Modou Lo laa dugg Fass ah.
Dëgg la, dëgg la. Kon yow Yéex ngaa dem Fass ah.
Laa fa dugg ko. Waaw, non si, parce que xam nga rek benn écurie bu nekk Gueule Tapée, fan Gueule Tapée laa njëkkoon nekk, man ak ñoom Boy Pulo, doomu Jandeer, xam nga seen kumpa. Xam nga ñoo fa nekkandoo woon ak Amady, ñoo fa nekkoon nekk ay xale di liggéey. Mais man ak suma xalaat may noonu, li ma gis fii doy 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 pour un champion ku bëgg nekk champion suba.
Loolu moo yóbbu Fass.
Ma gis sama benn Waaw, ma gis sama benn gars mu tudd Lamba, sama benn nijaay, moom ma jàpp si loxo yóbbu ba Fass.
Ban somme nga njëkk a gagné nga xam ni kii kat lii kat affaire yi nekkatul caaxaan, man dama war a nekk champion ci mbapat? Ban somme nga njëkk a gagné bu consistant boo xamante ne yow bi nga ko gagné impressionné na la?
Waaw, non, parce que mbapat bi dama démarré poussière. Dama démarré poussière parce que ñu ko mu bëri Dakar, mais ay sele mele, xam nga, ay gars yi nga xam ne ñoom ay poids lourd lañ fii. Ba ñu ay caaga fay ba ñu toj poids lourd yi fële Saalum, Saalum ñu toj poids lourd yi au top. Boo man maay poussière. Dama yëg benn at poussière, perte quart de finale, teg la jël trois fois poussière, mais dama yëg raw gardu. Sama gars yi dama déedéet, ma yëg raw gardu jël ko quatre fois tegle, dama yëg poids lourd benn at ñëw noonu lii mënul nekk, ma ne si dama yëg poids lourd. Ñu ne poids lourd métti na, ma ne non, man ñi ma gis poids lourd nii mun ñu ma, dama yëg forcé. C'est que loolu indi coow li, gars yi naan daan naa Serigne Ndiaye quatre fois, daan naa ko cinq fois, du luñ may daan de, par attaque lañ may génnee. Commencé daan ñaar yoon, ñetti yoon, jël gànjang Amul de, xanaa Reug Reug. Loolu moo indi ñu naan dana Serigne Ndiaye quatre fois, dana Serigne Ndiaye trois fois, parce que ñoom dañoo nekk ay poids intime. Léegi bu ñëwee dañuy téye seen bopp. Man naan gu ma woon ay buuxante yi, da ngay jël avertissement ak ay yooyu, damay ñëw bëri bëri bi yëpp ñu téye seen bopp, ñu dem par attaque, ñu jàpp ma buux ma ma génn.
Kon na nga jàpp ñoom bu ñu lay daan xale nga woon.
Non, ma expérience bu ñu ci amoon ñoom.
Waaw.
Expérience bu ñu ci amoon, ma amoon expérience boobu, parce que ma bëgg ñëw bëgg la daan côte à côte, nga bañ loolu. Temps bi des 3 minutes nga génn par attaque, ma am avertissement wala nga def ay sa ay jeu, ñu jox ma avertissement, temps bi jeex, ñu jox la victoire.
Franc, ñaata yoon ngeen bëri yow ak Franc?
Franc, wax dëgg Yàlla, suñu bëri xaw na bëri na.
Ñaata yoon nga ko daan?
Franc daan ma ko deux fois xaw ma trois fois.
Waaw, deux fois nga ko daan, daf mel nii de.
Waaw.
Mais Franc moom doo wax ni dala jaay expérience, Franc xale la comme yow.
Waaw. Non, Franc moom ay xale ñoo débuté ndoo Franc. Franc mun naa ne moom moo def mbër ci lépp.
Parce que Franc, maa ngi fàttali am na ay jamono fu mu la téye, fu ngeen daje da lay téye daan, di la téye daan, ba ngeen ñu boole leen arène mu téye la daan. Mais na nga jékki-jékki rek fippu.
Non, non. Non, parce que non, arène lañ njëkk bëri avant ñuy bëri arène boobu ñu bëri mbapat, dañoo bëri arène. Waaw, dañoo bëri arène boobu baa ngi tegle quatre victoire xam cinq victoire, ñu bëri mu daan ma. Ma xëy si beneen weekend bi dem Fatick, ma final ak Reug Reug, moom Reug Reug génne ko quart de finale. Ñu teg si diir, ñu dem ñu dajee chef de l'état Kaffrine. Mu génne fa attaque. Ñu ñëwaat Dakar, non, ñu ñëwaat Dakar xaw ma fan, mu génne par attaque, ñu ñëwaat mu daanaan ma encore. Après nag léegi xam moo tax sama Papa Tafa Gueye coow li bëri te Papa Tafa Gueye jël ma teg ma ci ay loxo yoo xam ne nii xam na ne carrément kat lii moo manqué ba teg ci ay loxo yooyu.
Kon Franc daan na la lu mu gàtt gàtt quatre ou cinq fois ah.
Waaw.
Waaw, Franc daan na la quatre ou cinq fois. Yow Nga njëkk ko daan, foo ko njëkk a daanee?
Waaw. Passy.
Parce que nga ko njëkk a daanee. Bi nga ko daanee Passy, après daanaat na la moom.
Waaw, dama ko daan Passy samedi bi, beneen samedi mu fayu. Après ñu tey Iba Mar.
Mu fayu.
Mu gé
Après yéen seen combat bu mujj bi, fu ngeen tase?
Ñaaxar.
Ñaaxaar, ku daanoon?
Man.
Yaa ko mujjee daan, mooy bi nga koy.
Waaw.
Mooy bi nga koy bu ñuy mujjee naan Franc ah bu muy toj dëgg-dëgg nga koy daan combat bu mujj bi quoi.
Waaw.
Ok. Après ba dajewaatoo leen boobu ba léegi, affaire yi dafa
Non, parce que moom maa nekkoon si yoon, moom mu fere na ma.
Am na kuy laajte naan arène nationale, yaakaar naa arène nationale bi yow da nga ko daan, après ngeen tase arène nationale mu daan la.
Non, moom mu njëkk daan. Xam na dama def quatre sorties, jël quatre sorties yëpp. Mise mag yëpp maa ko njëkk jël tegle ko. Léegi moom ñu tegee 10 millions yi, moom mu génnee quart de finale 10 millions yi. Waaw, après ñu tegee Ñaaxar, ma daan ko Ñaaxar, lamb ji tëj.
Noonu la demee.
Waaw.
Kon mais Serigne Ndiaye champion du fàtte ñaata yoon la bëri ak beneen champion. Franc dëgg la yaa mujj ci kaw, mais Franc ñaata yoon ngeen bëri, ñaata yoon la la daan?
Non, Franc moom wax dëgg Yàlla moom bu ñu bëree huit combats moo ma daan cinq yi wala sept yi, wala sept yi, pour être franc quoi.
Waaw, dana daan sept fois nga daan ko deux fois.
Non, dama ne la exemple, suñu bëree huit combats, suñu bëree huit combats moom moo ma daan six yi wala cinq yi. Suñu bëree 10 combats moo ma daan huit yi wala sept yi, pour être franc.
Waaw, damay commencer pour être franc. Waaw, léegi ñu jóge ci Franc dem ci Reug Reug. Kooku moom dafa mel ni da nga ut, da nga xamul caabi bi pour moom waa jooju.
Waaw, non, du question Non, du question xam caabi, xëy na dara moo jot ko, parce que boo seetee ba ni may bëree moom, benn lamb laa si bëri moom, lamb bu yomb mooy lamb Foundiougne bi.
nga ci morom.
Mais dañuy bëri ay bëri rëy yoo xamante ni mënoo sa comprendre.
Mais lu tax tey comme ni nga waxee Franc bu mu lay daan ci début bi, daan la arène, daan la mbapat lu bari, nga dem sa père Tafa Gueye mu jox la clé bi war a daan Franc. Nga ñëw depuis loolu ngeen bëri ñetti yoon, nga am ci ñaari ndam, moom mu am ci benn. Mais Reug Reug, xanaa père Tafa Gueye mosul la jox clé bi? Man su ma juumul am na benn combat boo xam père Tafa Gueye ngi toog ci tribune yi sax di la seetaan yow ak Franc, yow ak Reug Reug, parce que te père Tafa da doon dem ci combat Luc Nicolaï, te yow ak Franc bëri, yow ak Reug Reug bëri ngeen ci ay finalu Luc Nicolaï.
Waaw, mais boobu nag mooy Foundiougne, parce que boobu j'étais malade. Boobu ma tëddoon feebar ay 2 semaines, parce que moom mooy ñëw làmb tàggu ma ko. Dama xëy rek mu gis ma si làmb ji. Ma bëre di bëre di bëre, dem naa ba demi final sax. Mu xam ne kii jeexal na. Mu ne ma gérer sa, comme yaa ngi demi final, gérer sa làmb rek.
Gérer sa làmb. Waaye Boobu la la Reug Reug njëkk a daane wala?
Waaw, loolu.
Non, boobu nekk suñu troisième combat rek moom.
Ba moo nekkoon seen troisième combat. Mais am nga yi nga wër yoo xamante ni wër nga péng mu daan la.
Waaw, dëgg yàlla moom wér naa péng ñu bëri bëri yu métti mu daan, mais maanaam boobu moo gën a yomb suñu làmb ñu bëri yëpp. Boobu dafa yomb trop, dafa jàpp rek bal rek wëñ wër mu noonu mu tëral ma.
Reug Reug ñaata yoon la la daan?
Trois fois.
Trois fois la la daan. Ok, waaye bu ñu jógee ci Franc ak Reug Reug, dafa mel ni Franc ak Reug Reug nag bu fi nekkulee Serigne Ndiaye day nooyi quoi, day moom bu dugg see ci làmb day am confiance, xel bi day dal.
Boo fekkee Serigne Ndiaye, Franc ak Reug Reug, da nga naan ñetti ñi ñooy daje demi final final. C'est forcé. Donc man tey du ma nekk ci làmb di entraîner, nekk xale bu ndaw di am kenn ku may soo ci làmb, làmb di gagne pain la. 1 million 200 yi ngay dugal sa kër wala 2 millions yi ngay dugal sa kër, lu mu fatal bu comprendre.
Mais am na keneen koo xamante ni itam ku catégorie bu exceptionnel la, kooku tamit dafa mel ni da lay sonal, ordinateur.
Waaw, non, ordi gars yi ñooy wax daf ma sonn ni ordi, c'est la première fois mu daamu deux fois, deux fois ci benn saison sax mën naa ne champion la, mbër la nag, comprendre nga. Mais xamante nañ baax ci àll bi, yàgg nañ bëri ci àll bi, boobu jegg si kuñ sax Dakar.
Ordinateur ñaata combat ngeen bëri yéen ñaar?
Moom ak Sele laa ëpp lu ma bëri ci àdduna bi nag.
Ordinateur ñaata yoon nga ko daan?
Parce que ay quatre xaw ma cinq fois yooyu.
Moom mu daan la ñaata yoon?
Or daan na ma ay quatre fois, génn ma ay trois fois par avertissement. Yooyu.
Trois quatre fois, mais ordinateur am na au moins ñaari jël yu ma seetaan mu daan la.
Waaw, mooy li ma wax nag.
Ah, daf la daan, mais lu mu la daan ay quatre fois la la daan, yow tamit nga daan ko ay quatre fois, yéen a tolloo, da ngeen di daanante yow ordinateur.
Waaw, mais non, mais moom moo ëpp parce que moom génne na ma ay avertissement ay trois xaw ma quatre fois avertissement yow ma génnee.
Ba pare daan la yeneen quatre fois.
Daa ma ay trois fois yooyu, quatre fois yooyu.
Ok, kon moo la ëpp lu mu la daan quoi.
Ok, waaw.
Ok, léegi général Malika.
Général Malika, non, dafa trois fois la ñu bëri ma moom.
Ku am deux?
Ma am trois yëpp.
Général Malika musulaa daan?
Déedéet.
Ah bon, waaw, man de ma seetaan naa benn Adrien Senghor boo xamante ne dañ ko daan, seetaan naa itam benn arène nationale nga daan ko.
Ak campement Ngexo.
Noonu la demee wala?
Ak campement Ngexo.
Ak campement Ngexo.
Waaw.
Général Malika, loolu dinañ ko leeral incha allah après ak moom itam nañ ko jël ñu wax ko mook Serigne Ndiaye de nu mu demee. Keneen ki ku niroog général Malika, Obali. Obali moom jëloon naa ko fi, mu ne ma bëri ngeen suma jumul ñetti yoon. Am loolu la ma waxoon wala?
Waaw, ñetti yoon la waaw.
Obali nu ngeen demee, nu mu demee yi ñaar?
Obali daan naa ko deux fois, mu daan benn yoon, moo ma njëkk daan.
Moo njëkk daan, après nga fayu ñaari yoon.
Waaw.
Ok, Pakala.
Pakala moom bëri nañ benn yoon.
Ku daan?
Man.
Ok, Cheikh Tidiane Niang.
Benn yoon.
Ku daan?
Man.
Yow daal dafa mel ni Franc, ordinateur ak Reug Reug daal bu ñu takkul ngemb yi daal caaka fay.
Caaka est-ce que bëri ay trois fois yoo xam quatre fois.
Ku daan?
Benn yoon la ma daan moom.
Nga daan ko ñetti yoon. Ok, Boy Fay.
Benn yoon lañ bëri.
Ku daan?
Man.
Ok, ah waa gars yi dimbali leen ma bopp. Live Fitness yaa ngi posé benn question boo xamante ni tey rek am na ku ma ko doon wax, xaw ma démb ci guddi, mais loolu après la. Pakala bu Lamsaar.
Pakala bu sax est-ce que daan ma ay cinq fois xaw ma six fois.
Moom moo la daan cinq fois.
Maa ko daan cinq fois xaw ma six fois.
Yaa ko daan cinq six fois. Moom mus na la daan? Musulaa daan. Ah bon, amoon na itam benn waay joo xamante ne dafa nekkoon Mbuur la nekkoon, jóge Mbuur ñëw écurie Fass, jóge écurie Fass delluwaat Mbuur, ba pare nag am na ay temps muy laaj mbaru écurie Fass yi. Kooku est-ce que jot ngeen laale ci mbappat yi?
Assurance Mbour.
Waaw. Waaw.
Assurance Mbour, Fatick lañ bëre.
Ku daan?
Man.
Benn yoon boobu ngeen bëre Fatick.
Waaw.
Assurance bu Mbuur, benn yoon boobu ngeen bëre Fatick nga daan ko. Parcelle nag, waa parcelle noo def ak ñoom bu nga jógee ci Franc, Gora Sock, yéen ñaar nu ngeen def?
Mosu ñoo bëre.
Gora Sock mosoo leen bëre.
Déedéet.
Libidoor mi nga dóoroon mu daanu moom ci arène bi.
Benn yoon lañ bëre boo xam ne daan la benn yoon.
Moom moo la daan benn yoon mbapat.
Waaw, 4 avril.
Ndeysaan. Balaa Libidor itam ma laaj la itam, am na ku bindoon sànq waa Ngaan Seck, Ibou Senghor numéro 2.
Waaw, kooku daan na ma deux fois, trois fois.
Yow nga daan ko?
Daan na ma benn yoon, génne ma deux fois attaque. Ma daan ko quatre fois, xam nga cinq fois.
Yow yaa ko daan cinq fois?
Waaw.
Ah bon, ok. Sox sox, mais booy bu ndaw la, mais booy buy jóg la di dem. Sox sox, est-ce que mus nga ko laal ci mbapat yi?
Non, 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 mosuñu bëri nag quoi.
Waaw, sox sox benn booy bu doy waar la, booy bëreeg moom de sóoraaleel xattar bi moom. Noo toll dina la xattar. Yow xam nga loolu sax, yow yaa ma gën a xam booy sox sox.
Ma koy xam ko koy dégg rek.
Non, xam nga ko bu baax, yow da ngay dem ci àll bi boo yëpp nga xam. Am na benn mbër boo xamante ne su ma jumul bëri woon ngeen arène, nga daan ko ci géew bi, mu def recours daan la. Am na wala amul?
Waaw, Zambala la ñu wax.
Zambala noonu la. Arène ngeen tase woon, mais est-ce que ci mbapat tase ngeen?
Waaw.
Zambala ñaata ngeen bëri mbapat?
Benn yoon.
Ku daan?
Jël bu rëy la ko daan.
Waaw. Jël bu rëy nga ko daan ci mbapat.
Waaw.
Doudou Sané. Doudou Sané bu Diofior.
Mosuñoo bëri.
Mosoo leen bëri. Kii mu ngi laajte général bu Malika, tontu na, nee na moom moo daan général Malika trois fois. Am na keneen ñu retardataire yi, Boy Faye daan na Boy Faye benn yoon. Boy Faye mosu koo daan, loolu la wax. Bébé Diène nag, yéen ñaar da ngeen di mayente moom, loolu soxlawul sax ma la koy laaj, mais ñaata yoon ngeen bëri?
Non, mosuñoo bëri nag.
Bébé Diène mosoo leen bëri, ah buñ leen boole sax, parce que su ma juumul da ngeen di mayente, ngeen a bokk seen Médina.
Non, man dama may kenn ci lamb.
Waaw, loolu ngay wax fii ci télé bi nii rek, mais am problème.
Bës. Bës.
Waaw.
Man su ma dem lamb, boo xoolee sama cumbukaay, ay kilifa kese laa àndal.
Kon doo maye.
Mun naa jël lamb may la 300 000, du sama problème. Mais yëpp ma samay nijaay ak samay papa yi may àndal lamb yëpp yëpp bu toll ni dugg lamb ne maa ngi maye, looy maye yaa ko moom.
Ay waay jile, ay waay jile.
Xaat moo tax.
Yàlla mu gudd fan waay.
Liw Coor numéro 2 bu nekk écurie Fass.
Luy Coor numéro 2, Modou Pouy.
Modou Pouy dañoo daje Bargny lamb Jax. Jax tak 500 000 ak terrain. Muy bëri di daan, muy bëri di daan ba demi final gars yi boole man ak moom. Mu ñëw ñu taxaw man ak moom. Prix mu daw wër ma ndomb. Ma ne ko, ma ne sama xel, ma ne psychologiquement rek yaa ngi woos naa ci góobu sox parce que xaw ma maye. Yàlla dogal ma daan ko foofu. Te pourtant ñoo bokk écurie, ñooy entraîné, ñooy contact, ñooy def lépp. Su ma amee combat ni may servir kenn du ma ko servir si àdduna, su ma amee combat dafay contact ak man.
Te dëggante woo leen balaa combat bi nga ne booy nañ mayente, nañ def semblant bëri.
Waxul waxuma. Indi na ay galaajam teg, man samay galaaj teg. Ñu mel ni ñu xamantewul. Lundi mu ñëw entraînement, ñu bokkaat entraîné kaf fooree mbalak.
Te yàqul dara ci seen relation yi ñaar.
Lu muy yàq, lu yàq suñu relation, mënu si yàq dara parce que dañuy liggéey.
Très bel exemple ah.
Bokkuñu kër man ak moom. Dafa am ay waajur, man suma waajur moo compétition kese la. Te moom bu muy ñëw tàgguma, man dem tàgguma ko. Donc mun moo xam ay si ay jotaay. Ah, loolu kese la.
Kon doo maye daal.
Non, dëgg yàlla moom du ma may si làmb quoi.
Doo maye même tey boo amoon tey koo xamante ne jege na la lool, amul ay maye ak yooyu noonu, da ngeen bëri après ngeen nekk gain.
Gris 2. Gris 2. Na ñëw si làmb ji xool.
Mu ñëw mbapat de ah.
Ndaa na ñëw. Na ñëw rek.
Xam nga Gris 2 daf maa sonal, dinaa ci sawar de loolu.
Bu ñëwee du ma ko may dara moom si jëm boppam.
Hein?
Waaw.
Yaa am fulla waaye yaa am fulla ak fayda. Très bien, très bien ça. Am na solo, am na solo bu baax a baax. Et Ngel John mus ngeen tase?
Waaw, benn yoon.
Ku daan?
Man.
Gisoo Gris 2 mu ngi lay seetaan di ree sax, kontaan naa ci Gris 2. Dama ci mbapat yi da ngeen fekk ay booy yu gën a wex xat. Da ngeen fekk booy yi leen gën a wex xat. Talla Gaye ne maa ngi lay bëgg di bëgg gars yi ma niriwul yëpp. Abdou Ndiaye moom itam spécialiste mbapat yi la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama ma bëggoon la laaj itam kële nu mu tuddati encore. Am na mbër boo xamante ne yaakaar naa ni champion la ci Joal Fadiouth, Mamadi Ndiaye.
Waaw, Mamadi bëri nañ trois fois, defe naa trois fois waaw.
Mamadi moom xanaa mosoo koo daan de.
Si daan trois yëpp.
Mamadi Ndiaye trois fois yi ngeen bëri yëpp yaa ko daan trois fois yi. Non, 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 sëñ Ndiaye, loolu ban continent la amee?
Buzz. Mama Ndiaye ñu ngi njëkk a bëri Passy.
Fan nga ko daane?
Mama Ndiaye ñu ngi njëkk a bëri Passy. Passy la njëkk a bëri, ñu teg Ñu teg oto demi final.
njëkk a daane.
Laa ma ji war a commencé 21 heures, ñu koy xaar moom ba minuit et quelque, parce que dafa jógee Dakar daanu di utali Passy, gars yi di ko xaar.
Mooy yow mbaa du làmb jooju Reug Reug jël oto bi kat pick-up bi la?
Non, bokkul, maa jël oto ba Passy. Reug Reug Fatick la jëlee oto bi.
Passy, ok, Passy, waaw, après.
Après ñu jógee Passy, ñu ñëw monument Wakam.
Waaw.
Ñu bëre quart de finale xaw ma demi finale, mu daw wër ma nombo.
Waaw.
Ma daan ko. Mu ñëwaat adressé Senghor.
Waaw.
Ma daan ak fois encore du trois fois.
Trois fois yi nga koy daan yëpp jël yu leer nga koy daan.
Donc yu leer yu leer yu rëy sax, macha Allah.
Serigne Ndiaye mii kat champion la nekkate ah.
Mais Beuz.
Waaw.
Mais Beuz, gaa yi may daan ay quatre ay cinq yëpp, Yàlla xam na ne teel a dugg poids lourd ak demee fukk jeunesse ñu ëpp ma expérience, xam nga, jiitu ma si affaire bi fuuf, moo tax ay quatre fois ay cinq fois ay ngay dégg loolu rek.
Selemele yéen ñaar, Selemele invité woon naa ko fi moom tamit.
Man ak moom dër bi la woon moom sama dëkkee moom dañ ma ne sax fii moom bu leen bëri di quoi.
Surtout que yow da nga ma ne bi ngay nekk booy di bëri raw gàddu wala boog di bëri nu mu ko tuddee sax poussière ci la Sele di bëri poids lourd nga fekk ko ci poids lourd bi.
Boobu mu ngi toj poids lourd laa nii, kenn du ko laal.
Mais ñaata yoon ngeen bëri yéen ñaar?
Nekk lu ndaw, nekk champion, am fit, ñeme li muy def, prix bu ngi sa kaw daal noo mu ci toll nag.
Sele ñaata yoon ngeen bëri?
Sele liñ bëri est bëri na de.
Mën na 10 fois.
Waaw, boo mu matu tam jege na ko de.
Ko ëpp lu mu daan?
Man. Moo ma jiitaloon. Mais dama ko roppi.
Waaw, da ngaa ñëw ba nand ko léegi quoi.
Ah non, xam nga dafa ndaw.
Ñëw ba nand ko, mais yow saa yi yow fu mu toll yow jeexal nga mbappa ji Sele Mele. Ñu ngi koy waxatee assurance bu Mbuur daan nga ko kële nu mu tudd Mamadi Ndiaye daan nga ko trois fois. Gars yi fu mu toll nii fàtte naa sax Pakala daan nga ko. Ñëpp nga daan fu mu toll nii yow daal Franc ak Reug Reug daal ñoo la xaw a sonal te Franc yaa ngi commencé di nand.
Reug Reug laa daanu.
Reug Reug nga daanu.
Kase laa daanu.
Reug Reug kese daal moo la nga jàpp ni moo la sonal.
Non, du sonal sax, parce que làmb moom lay gën dem lu gën a am expérience, parce que xam rek affaire ay niveau la, ay tolluwaay la. Tey làmb yi may bëri moom yëpp moo ëppoon niveau ci expérience, ëpp ma niveau ci lépp quoi. Mais yow looy gën a dem day xam ne yow ko yaa ngi dox ay jéego ci làmb, looy gën a yaa ngi dox ay jéego, da nga koy xam sa bopp.
Yow gëm nga ni Reug Reug bu ñëwaatee ci mbapat yi nii daan ko dina yomb saa yi ba léegi Reug Reug moom yow ni ngay yokkee moom noonu lay yokkee de.
Waa loolu dëgg la, mais xam nga ñun dañoo am benn atu boo xamante ni maanaam ñun ay ndaw lañ te dañoo am gëm-gëm bu nekk si ñun, mooy kay taxaw suñu kanam liggéeyantewul la, te mu ne même bu dee ñaari bëre ñoom xam ne ne Yàlla may nañu, même bu dee ñaari bëre Yàlla may nañu ko. Waaw, te loolu sant Yàlla la. Li des léegi mooy entraînement moo des, uti doole moo des, te bu fekkee entraînement rek maa ngi samay coach may teg si yoon, ku si mel ni coach Jo, ku si mel ni Père Max, xam nga sama entraîneur waa Gir Fass, macha Allah.
Coach Jo moo lay entraîné.
Waaw.
Est-ce que xam nga coach Jo bu baax a baax yow?
Ah, coach Jo kooku sama papa la.
Non, xam nga coach Jo ñu mu entraîné ñëpp, xam nga champion yi coach Jo entraîné.
Bu baax, dégg may sama papa la kay, jeex na ma ak le grand maximum.
Coach Jo entraîné na Manga. Entraîné na Yékini. Moo entraîné Gris Bordeaux contre Balla Gaye. Moo entraîné Modou Lo contre Balla Gaye. Moo entraîné Gris 2.
Entraîné Serigne Ndiaye.
Entraîné Serigne Ndiaye. Baax na, am na solo. Am nga coach bu mag a mag, macha Allah.
Pare
dafay làqu nag, gars yi xamuñu ko, mais yaakaar naa mooy DTN boxu Sénégal. DTN box ba pare itam jaar na INSEP ba ca France.
Ba pare di nuyu suma beneen coach tamit, coach Max Colobane.
Kooku lu mu la yor xanaa musculation.
Waa, depuis corona boobu ñëwee ba léegi dafa sama benn coach bu nekk grec, qui est aux États-Unis, Greg Choplin. Moo ko woo pour may entraîner salle depuis corona ba léegi, moom moo ubbi salle 8 heures, may dugg di entraîner nice te du am benn problème.
Ok, Ablaye Ndiaye bëri ngeen mbapat, Ablaye Ndiaye?
Non, Ablaye Ndiaye mosuñoo bëri.
Waaw, fekkante woo leen de ah.
Non, mosuñoo bëri bro.
Ok.